Borom bi tëj laay ji ne wala aqibatu lil muttaqina, mujj gu rafet ga Yàlla nga koy defal ñi ragal Yàlla. Saa boo xamee ne am na mbooloo moo xam ne benn waaye daa jug ci ñoom di wooteel Yàlla, ñu di koy tuumaal, di ko jabulise, lu metti metti metti, lu mu yàgg-yàgg, mujj ga moom, mujj gu rafet ga moom moo koy jox, moom la ko Yàlla jox. Mel ne Muusa tey, aw nitam ña nga xam ne dañ ko doon toñ-toñal, aw nitam ñi nga xam ne dañ ko daan tuumaal, tàmbalee ko ci Firawna ak ñam àndaloon, daa wax aw nitam ne leen: yaa qaala Muusa li qawmihi ista'iinu billah wasbiru inna al arda lillah yurisuha man yashaa'u min ibadihi, li ci topp wal aqibatu lil muttaqin. Gis nga, moo tax fa mujj ak ay noonam fañ mujj, ay noonam fañ mujj mooy Yàlla da leen mujj labal, fa agraqnahum fil yam. Waaye moom fa mujj moom ak ña àndoon ak moom mooy ak texe lañ mujj. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci lu baax, ànd ca ak ragal sa borom subhaanahu wa taala, ña la wër luñ bëri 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 wuuteeg yow, na la wóor ne wala aqibatu lil muttaqin, mujj gu rafet ga yow rek la Yàlla koy jox. Moo tax bul yokkat mukk mukk mukk, loo ci yàgg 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 yàgg. Ku ne lu baax jiguma, danga koo bëgg a soq njanja. Xam naa yéen loolu ngeen ko xam. Si Mudu Rasid rahimahullahu taala moo ko daan wax, mu ne képp ku ne lu baax jiguma, danga koo soq njanja, waaye ku ne lu bon jiguma itam, danga koo bëgg a soq njanja. Boo kii da ngay laaj soxna Njóoba ne ko lan mooy soq njanja, dégg nga? Waaw, dafa am ñoo xam ne si maanaam dañuy bëgg lépp sotteendoo. Ku ne lu baax jiguma, da ngaa bëgg lépp sotteendoo, da ngaa bëgg nga tàmbali ko rek léegi lépp daal di ñëwandoo fa saasa. Moo ne nit a mën a yàgg ci lu baax, nit a mën a yàgg ci lu baax, Yàlla di ko nattu rek, mu nekk ci lu baax, Yàlla di ko nattu rek, di ko nattu rek, ba bis rek suñu borom Yàlla xam le ne kii ci lu baax la nekk. Man damaa leen jox misaal, mas na mën naa leen jox misaal. Ñu bëree bëri ba ñuy nekk ca lu baax ca seenu njëlbeen, di ñëw ba amoon jafe-jafe yu bëree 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 bëri bëree bëree bëri bëri, waaye dañuy dem ba yàgg suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala jox leen ñoom ak mujj gu rafet. Damay bañ a tudd kenn ci biir réew mi rek, waaye am na ñu bëri ñu ma fi xam ñoo xam ne si ci lu baax lañ newoon, ca njëlbeen nga metti woon lool lool, waaye génn nañ àddina sax, waaye lu baax loolu ñu ne ba léegi ma ngi continuer. Dafa mel ne sax ñoom dañoo former ay nit, te fekk sax Yàlla moo formé ay nit yi ñu leen taxawul ci lu baax loolu la ñu nekkoon. Loo xam ne nit ña nga xam ne dañ leen daan contre bu njëkk, danañ xam bu ñu amee xel ci ne ñeeka ndekete ci baax lañ nekkoon. Su borom Yàlla subhaanahu wa taala mujj gu rafet ñan la koy defal? Ñi ko ragal. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi ko ragal. Yàlla nañu Yàlla sa borom dimbalee ñu ragal ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaanam googu mu naan allahuma aati nafsi wala aati nafsi la, allahuma aati nafsi la. Waaw, loolu da nga koo jamu man aati nafsi, allahuma aati nafsi taqwaha, waaw, wa zakkiha. Ak mën a ñaan sallallahu alayhi wa sallam, xool googu ñaan rek, mu ne allahuma aati nafsi taqwaha, Yàlla sama bakkan bii nii maa ngi lay ñaan nga jox ko ragal Yàllaam ga. Allahuma aati nafsi taqwaha, maa ngi lay ñaan wa zakkiha, nga sellalal ma bakkan bi. Wa zakkiha anta xayru man zakkaha, mbooleem ñi sellal bakkan yow yaay gën ci kuy sellal bakkan. Anta xayru man zakkaha, lu tax? Anta waliyuha, yaay kilifa ak bakkan bi, wa mawlaaha, waaye yaay borom, yaay buuram. Googu ñaan nañ koy bàyyi xel.